Waaw, loolu di xam naa xaj na, xam nga, lu ci nekk ak maanaam jamono ba lam laaj ca loola. Xaj na moom ginnaaw mi ngi nekkoon ak sëriñ bi, léppam di sëriñ bi, te li ci ëpp sëriñ bi def na ko, lu mat a taalif taalif na ko, lu mat a jàngale jàngale na ko. Xaj na ci sama xalaat dana sukkandiku ci loola ba lu aju ci wàllu taalif mu bañ caa xóot lool wala mu bañ caa bari ay kéem. Loola defuma ci ay gëstu yoo xam ne lu sabab mu bañ ko def. En tout cas noonu nga ko waxee, xasida googu nga xam ne moom la def ci Mor Barama Jaxate ak googu mu def ci waa Fetto, defe naa ak goo xam ne dafa tawatoon di def tawasul di ñaan Yàlla. Ñett yooyu laa ci mas a gis ci yoo xam ne yu mu def la. Waaye googu ci boppam rek, gu Mor Barama Jaxate googu mu nga xam ne moom la defoon ci moom, mënees na caa xamee ne donte taalifu itam, taaliful itam, ku jekk woon taalif la, ku jekk woon way la, ku ko man na nga xam ne ña ko daan def na lañ ko mënee. Xasida googu boo ko xoolee ci côté arut, mooy li ñuy wax xuma rhétorique lañ koy wax. Moom boo ko xoolee xaafiye bi rek ni mu daaneele woy, ñi ci bari ci woykat yi jàng ba jàpp ne mën nañoo woy dañ cay daanoo. Xëy na teewlu ma xasida gi, gisuma, teewlu ma ko ni, waaye bu ñu ki yéen na la woon ne xii yooyu mu daaneele, ñu bari dañuy defe ne baat boobu ci mënees na caa daaneel te fekk duñ ca daaneele.
Mi ngi tàmbalee ci ala cheikh haasal waxti sayidi jiilihi salaamun faridun la yubara bi mislihi salaamun kama miskin wa wardin wa anbarin ala cheikh Ibrahima misbaahu ahlihi.
Waaw, gis nga, mislihi ahlihi, xii jooju ñuy daaneel ci woy dañuy defee ne mooy daaneelu woy bi, te fekk laam gi mooy daaneel bi. Loolu su ko sukkoon jiituwul waroo cee daaneel ay woy. Moom sukkoon jiituwu ko, moo tax moom jàpp ne loolu du daaneel bi, laam gi mooy daaneel bi. Boo xoolee yépp ay laam lañ daanoo. Yooyu ñi nga xam ne dañoo jàng ba bay woy woy yu bari dañ ciy daanoo. Loolu kon automatiquement boo xoolee xasida nga da nga xam ne kii ku jekkoon aroot la, jàng na aroot ba xam ko. Loolu di benn bi ko ñaareel ci wàllu balaaxa itam ak baddi maani, lu mu ci mën a doon, boo toogee jàngat ko da nga ci génne yu bari yoo xam ne da nga ci xamee ne kii mbooleem xam-xam yi nga xam ne moo aju ci al adabul arab yi jekk woon na ko ba man caa def lu ko neex ci anam goo xam ne anam gu yomb lay doon. Kon moom woowet googu su fekkee bari lu ko itam du ak maanaam jekk woon na ko, mënoon na ko, xañ na ay yeneen gis-gisam moo tee mu xóot ca lool, waaye àgg na ci foo xam ne fa ca góor ñuy àgg. Xam-xam yooyu day ñaar xam-xam: xam-xam boo xam ne da nga koy jàng ak xam-xam bi ñuy wax xam-xamu ladduni. Xam-xamu ladduni mooy xikma da ciy dugg. Xikma mooy loo xam ne da ngay jékki-jékki mu lay dikkal, nga di ko wax muy rot ci sa xel. Yooya defe naa Sëriñ Basiiru am na ci partie boo xam ne daf ko ber ci mujj, mooy li ñuy wax xikma. Yooya itam ku ko bari le woon la. Loolu mu doon wax naa nit ñi bu ñu ragaloon Yàlla ni nga xamee ne ni lañ ragale ak ñàkk, bu ñu ko ragale woon Yàlla duñ jeexalati dara. Xoolal loolu ni mu tënke. Loolu mooy xikma. Da ngay jékki-jékki wax benn jumla bu gàtt boo xam ne buñ ci doon taalif mën nañ caa taalif ay mujalladaat yu bari, benn baat rek tënk loola. Xikma loolu dafa doon loo xam ne daf ko bari la woon. Lim na doomi soxna làmb jum wàlli yoo xam ne bokkul ak ju xam-xam, bu demee ca làmb jooju doon mbër ma. Yooyu itam di ay tënk yoo xam ne boo ko seetloo ñu mënees cee def daanaka téere yu baree bari. Ci gàttal daal, kon lépp loo xam ne lu doomi soxna doon xam, xam na ko ci kattanu Yàlla ak barkeb sëriñ bi. Kon loolu ci wet googu mooy li nga xam ne moom lañ ci tënk noonu.
Waaw sëñ bi, noonu nga ko waxee ci bi sëriñ bi demee bàyyee borom Daaru Muxti yoon wi ak njaboot gi. Dama gis ci téere bi nga bind tuddee ko Góor Yàlla gi, te bind ko ci dundu borom Daaru Muxti, nga wax ci ni sa maam ju tedd ja di Cheikh Salih Mbacké nettali ne la ni borom Daaru Muxti am na bis ci am sàq la fanaan ak njabootu Sëriñ Touba gi. Ba loolu ci waajtaayu màggal yi dégg naa ñu bari waxtaan yu ma déglu ci rajo yi ñu di ko cité, di ko indiwaat. Ma bëggoon nga dikkal nu ci noonu nan nag mbir moom nan la xewe woon, nag nan la ko sëriñ bi waxe woon, naka la ko sëriñ Saliou waxe woon.
Waaw, loolu moom moo ma ko waxoon. Boobu itam maa ngi woon Xelkom, dafa ma jële Xelkom, defe naa ay 96 17 la woon, ngir ma àggale si sama njàng foofu Touba. Bi ma ñëwee, mu xamal ma ne ma mën ngaa féete ci kër gi, di xëy di jàng ci jumaa ji ngir àggale li nga war a jàng ci li la dese ci ay téere. Bi ma ñëwee ne ko kon jëli naa bagage yi ba mu ñëw, léegi muy nekk ci kër gi. Mu ne ma ah, noonu mu daan def di kalak man, ne ma yow de moom daanaka mën nañ la wutal am sàq moo xam ne rek ca ngay nekk. Daal ne ma borom daaru bi sëñ bi nekk ci géej gi, tumuranke woon nañ ay nekk waaye tumuranke goo xam ne am na ci bis boo xam ne mook njaboot gi ci am sàq lañ fanaan. Loolu moom ci munaasa boobu mel noonu la ma ko waxe woon. Ginnaaw bi nag mu ne ma kon nañu seet fu la soob ci kër gi rek, nañ la fa wutal am ne nga ne fa, waaye yow am sàq lañ la war wutal, ndax loolu borom daaru